Loolu ñu continuer ci al urjuza bi nga xam ne moom lañ tàmbale woon léegi, muy urjuza bu am solo boo xam ne wax nañ ne al lu'lu'i moo ko bind. Jëloon nañ ci ay bayit, ñu yemoon ci fi muy waxee ne: wa axarun yu'ta bil ijtihaadi xifdan lima qad jaa fi l isnaadi, yahuzzuhu bil qalbi la bi naadiri, laysa bi mudtarrin ila qamaatiri. Muy wax ci nit ñi nga xam ne Yàlla wërsëgal na leen duñu mën a mokkal, ak ñi nga xam ne Yàlla wërsëgal da leen a wërsëgal ñuy mën a mokkal. Lu ñu xam rek wala lu ñu jàng dañ koy mokkal, di ko mën a tari te duñ ko xool. Kenn ku nekk moo xam moom ban buntu lañ ko ubbil ci buntu xam-xam yi, ndax buntu mokkal lañ ko tijjil muy gën a mën a mokkal, wala buntu bi ñu ko tijjil mooy muy comprendre lu bari, nga xam ne moom ci wàllu comprendre ak dégg la gën a mane ci wàllu mokkal. Mu ne nag: faltamisil ilma wa ajmil fi talab, wal ilmu la yaxsunu illa bil adab. Nee na nag na nga sàkku xam-xam, waaye na nga rafetal ni nga koy sàkkoo. Na nga sàkku xam-xam, waaye na nga rafetal ni ngay sàkkoo xam-xam. Wal ilmu la yaxsunu illa bil adab. Xam-xam du rafet lu dul ci ay teggin. Nee na xam-xam lu mu am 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 solo, bu teguwul ci ay teggin du rafet, du nekk benn xam-xam bu rafet. Maanaam nit ñi du nawloo sa xam-xam. Man ngaa gis ku am xam-xam lool, bari xam-xam, waaye du am ay teggin, du xam ni muy jëflanteeg nit ñi, du xam ni muy waxee ak nit ñi, du jox nit ñi respect, du xam ni muy waxee. Kooku xam-xamam day naax saay, nit ñi duñ jariñu ci xam-xam. Xam-xam dafa laaj dal, dafa laaj ay teggin, dafa laaj ay comportement yoo xam ne moom la xam-xam bi di àndal. Loo bari bari ay masala ci sa bopp, mokkal masala yu baree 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 bari, wante nekkoo ko dal, nekkoo koo xam ne ku mën a jëflanteeg doomu aadama yi la, su boobaa yow sa xam-xam boobu nga am du nekk xam-xam bu rafet, du nekk xam-xam bu rafet, te it doo ci mën a jariñ doomu aadama yi, ndax nit ñi du la jege, du la bëgg a jege, ndax dañuy xam sa jikko, naan kii soo ko jegee mu wax la nangam wala kii nangam, nit ñi dal lay daw. Kon yow doo mën a jëriñ kenn ci sa xam-xam, doo mën a laaye biir kenn, parce que yow xamoo nooy wax ak doomu aadama yi. Koo wax rek yaa ngi koy accuser wala yaa ngi koy attaquer wala yaa ngi nangam nangam. Su ko defee nit ñi dañ lay sori. Moo tax mu ne wal ilmu laa yaxsunu illa bil adab. Nga gis ne bunt boobu al adab, borom xam-xam yi njëkk yi dañ ko yittewoo woon lool, dañ ko yittewoo woon lool. Ba Abdullahi Mubarak di wax ne: nahnu ila kathirin min al adabi ahwaju minna ila qalilin min al ilm, wa nahnu ila qalilin min al adab ahwaju minna ila kathirin min al ilm. Ñu ne ñun yar bu tuuti bu néew moom lañ gën a soxla ci xam-xam bu bari. Loolu daan wax. Nga xam ne al imam Malik yaayam daf ko daan kaala, da koy kaala, ne ko demal jàng ci Rabia, ne ko boo demee na nga jël ci comportement am ak melokaanam ak ni muy doxee, ni muy waxee, ni muy toogee, na nga jël ci loolu, na nga jël loolu ci moom lu jiitu ngay jël xam-xamam. Na nga jël comportement am ak melokaanam ak yaram ak tegginam, na nga jël loolu lu jiitu ngay jël xam-xamam. Nga xam ne ci majlis al imam Ahmad dañuy wax ne al imam Ahmad bu toogaan daan jàngale, mbooloo mi day fees dell, nit ñu baree bari ñoom ñooy ñëw teew di déglu dars al imam Ahmad. Mais nee na ñu baree baree bari ci ñi nga xam ne ñoo teew, am na ñoo xam ne yoruñ bikk, yoruñ fooy, ñoom binduñ dara, ñoom daal jëmmi ji imam Ahmad rek la ñuy xool pour mën a roy ci samtam ak adabam, ci yaram ak tegginam. Ñoom loolu la ñuy jàng si ñoom, jàng si wuñ ay masala xam-xam, waaye ñoom li ñuy jàng si rek mooy teggin. Kon ñoom teggin dañ ko daan jàng, kon nekkul ne luñ bàyyi woon ginnaaw la, luñ bàyyi woon ginnaaw la. Boo demee ci xadis, téere mustalax yi yu mag yi yu ci ëpp, boo demee day am bunt boo xam ne dañ koy jagleel buntu teggin. Buntu teggin, bunt boobu lu ci jublu mooy dañ laa bëgg a wax ni xam-xam yii ñu lay jàngal moog lii ñooy ànd, ñooy ànd pour mën a dem. Boo jëlee xam-xam bi nga bàyyi buntu bee, kon jëriñu woo. Day am aadaabu taalibil xadis.
Ñu la cay jàngal, ñu la koy jàngal. Wa saxixi niyata summa staamili makarima al axlaaqi summa xassili. Nee na yeesalal sa ni sa yéene, nga jëfandikoo jikko yu baax yi, jikko yu tedd yi. Yu noonu la lay jàngal, dem di la ko jàngal. Wala yaquqanka alxayaa an talabi wal kibra wabdul ma tafaadu wakti. Mu ne bu la kersa tax doo sàkku xam-xam, wala rëy tax doo sàkku xam-xam. Te lay jàngal yooyu ci aadaabu taalibil xadis. Di ko jàngal tamit, di ko jàngal ki nga xam ne mooy muhaddis bi, aadaabul muhaddis, muy ki nga xam ne mooy sëriñ biy jàngale. Moom it ñu wax ko teggi ni muhaddis moom naka lay mel moom tamit bu toogee di jàngal ay nit. Nga xam ne al imam Malik bokkoon na ku gën a tar ci buntu boobu. Léegi nga gis ne dañ daan wax ne ab jotaayam moom nit ñi dañ naan tekk sëgg, kenn du yëngatu, kenn du wax, ku nar a perturbé wala coow da lay génnee ci bitti. Parce que moom xadiis yonente bi saa da koo teg foo xam ne dane buñ toogee di jàngale naan yonente bi nee na, kenn wërta nekk foofu di def leneen wala di wax leneen. Léegi nag loolu dafa manqué suñ jamono. Nit ñi xam-xam da ngay ñëw rek jël xam-xam daal dem sa yoon. Mën naa am yow téere bi ngay jàngee xam sax moom ngay uppoo di ko uppoo. De ñoom demoon nañ sax ba ne téere bi ngay jàngee sax nga def nii sa tiflit daal di teggi fooy bi, ñu ne loolu ci ñàkk teggin la bokk ci téere bi. Te loolu ñu bàyyi duñ ci bàyyi xel, dañuy jël seen tiflit daal koy laal daal di ubbi fooy yi, yaa ngi tooyal téere bi ci tiflit boobu. Yu sew sawaan yooyu yëpp dañ ko doon bàyyi xel. Wala nit ki ñëw ci xalqa bi, ustaas bi jàngalekat bi di jàngale, mu wëlbati ko wan ko ginnaaw. Loolu lu bokkoon na ci yi daan bañ, wan ko ginnaaw wala tàllal ay tànkam wala soonu wéeru wala yor téléphone am fekkee ci jamono ji di WhatsApp wala di def leneen. Ni cheikh bi di jàngale xam-xam, xam-xam lislaam, xam-xam diine, foofu da ngaa war a istimaal, da ngaa war a bàyyi lépp, déglu, concentré wu. Yooyu ñoom dañ ko doon bàyyi xel ci majalis yi. Kon majlis al imam Malik dafa amoon loolu. Wasailuuna nawaakisul adqaani la waykat bi wax. Nee na daanaka sax bu xawee am gag sax wala dara, xëyba bu imam Malik am sax ci nit ñi ak xëyba bu mu am, nit ñi duñ sañ a wax, ndax dafa taroon ci bunt boobu. Génnee leen ko lay wax, wala mu dàqu, wala mu dàqlu. Loolu dafa nekk loo xam ne boroom xam-xam yi lu ñu yittewoo woon la. Moo tax mu ne wal ilmu laa yaxsunu illa bil adab. Mu ne wal adabu naafiu xusnu samti. Mu ne nag yar bi ëpp njariñ nag xusnu samt mooy as samt, mooy alhadi, mooy melokaan, doxalin. Nga xam ne lu bari da ciy dugg, doxin da ciy dugg, ni ngay doxee, doo dox di téen wala di dox di gestu rek. Yooyu yëpp ci ñàkk kii la bokk. Boo xasee bay dox rek na tàllal soo yoon, wala dox di piis, da ngi koy piis, nga xam ne ñëppay gestu, kenn du xam, kenn du xam, parce que piis kenn moomu ko, amul tur. Boo ne si boo defee noonu rek ñëppay gestu, duy teggin. Nekk ci biir oto ngay gis koo xam ne day nekk di piis wala di wax ci kaw, yor téléphone, waaw diw maa ngi ñëw, wax ci kaw ñëpp di la dégg. Yooyu yëpp nee na ci teggin la bokk, ci yu ñu war a jàng la nag. Yooyu yu ñu war a jàng la, bari waa na nga gis bari xam-xam, waaye te yooyu du ci sax bàyyi xel. Dox ba si yàgg rek dal di tifli sa côté, wala ñandu rek dal def nii, wala nga gis ku raxasu ba pare rek def nii, wiccax loxo mi, alhamdulillah, wiccax loxo mi, mu dal nit ñi. Am na yoo xam ne nit ñi du la ko wax, kenn du la ko wax. Mag ngay mag nga, nit ñi du la wax loolu. Loolu xale moo koy def, ñu koy wax, waaye mag kenn du la wax dara. Waaye nag dana la jëw nag, nit ñi dana la jëw, moom de ku ñàkk kii la moom. Boo toogee bi ne diw, ñu ne moom de moom amul benn civilisation. Yooyu da nga koy bàyyi xel. Toog ci ab jotaay, saa boo toogee rek nit ki war naa bàyyi xel li mu tàmm. Moo tax nit ki war nay seetaan boppam yenn saa yi, di xool yan comportement la tàmm. Est-ce que tàmm na saa bu toogee rek di def nii, di laal boppam, wala saa bu toogee di laal sikkinam lu bari, di def nii, wala dana xam moom ban geste la tàmm, su ko defee mu bàyyi loolu.
Am na yoo xam ne wala saa bu toogee rek dugal loxoom ci bakkanam. Am na ñoo xam ne wala chaque jour seen loxo mi seen nopp, bu ñu ñëwee ñu jox ko loxo. War ngaa bàyyi xel yooyu yu sew sa waat la, waaye nit ñi dañ koy seetlu, yow nag yaa ko dul seetlu. Yooyu yëpp ci xosnu samt la bokk, mooy hëddi, mooy doxalin wu normal, nekk ku correct, ku normal. Wa fi kathiril qawli baadul maqti, nee na ci bari wax, wax ju bari, nee na nit ñi dañ lay jéppi, nee na nit ñi mën nañ laa mere ci wax ju bari. Bu jotaay amee rek yow yaa koy animé, ñu naan moom de mooy animé jotaay, moom ku toog ak moom doo ñépp, ku toog ak moom doo ñépp, ndax moom day wax rek. Ca wax ju bari daf lay yóbbee ci wax loo xam ne lu amut la, ndax da ngay dem ba li nga war a wax jeex ca bëggoo noppi, da nga ci yokk yeneen, dañ ci ñambaas yeneen. Da ngay gis ñoo xam ne bu ñu nettali ay xissa, yow nga ne yow nga fekkee xissa bi da ngay yéemu sax, ndax da ciy yokk yeneen yu ci bokkut, da ciy yokk pour neexal ko. Te loolu bari na ñi nga xam ne da nga leen di gis ñuy wax wax ju bari te amuñu xam-xam, ndax sooy wax, soo bëggee wax wax ju bari te sa xam-xam bariwut te bëggoo noppi, faaw nga am yoo ci yokk nag, ay mbir yoo ci yokk pour mu accompagner xissa bi. Wala xissa bi nga bëgg a nettali, boo ko nettalee rek day gàtt, diw dem na nangam, day gàtt, déedéet ko faaw nga indi ci yu bari yoo xam ne moo koy kii pour mu mën a gudd, pour wax ji mën a bari. Moo tax mu ne wa fi kathiril qawli baadul maqti. Kon nag fa kun li xusni samti ma xayita muqaarifan tuxmadu ma baqiita. Mu ne kon na nga ànd ak xusnu samt, doxalin wu rafet, feeg yaa ngi dund. Kon su boobaa kat da nga nekk koo xam ne ku ñuy gërëm ngay doon, feeg yaa ngi fi ku ñu gërëm ngay doon. Wa in badat bayna unaasin masala maarufatun fi lilmi aw muftaala fala takun ila aljawaabi saabiqa xatta tara gayraka fiha naatiqa. Nee na nag boo toogee ci ab jotaay rek ñu sulli benn masala, ñu sulli masala ci xam-xam, moo xam masala bu siiw la, bu ñu xam la, wala bu ñu xamut, wala bu siiwut. Nee na bul njëkkante tontu, loolu xam naa ko bu yàgg, daal di tontu, déedéet. Nee na na nga tekk ba gis keneen wax ba noppi. Bu ñu demee ne ba keneen waxut, nga gis ne lii kat am nga ci xam-xam te jotaay baa ngi jug te kenn waxu ko, nga daal ne ah, lii kat amoon na lu ma ci xam nangam. Mais bul njëkk a wax. Bu masala feeñee ci biir nit ñi, ab jotaay wala fu mu mënti doon, bul njëkk a wax. Bokk na ci tamit nit ki di wax loo xam ne xam nga ko, nga ne ko bul àggee, loolu xam naa ko bu yàgg, mooy li ngay waaj a wax xam naa ko, déedéet. Nee na yow même boo ko xamee, yow bàyyi ko mu wax, bàyyi ko mu wax. Wa taraahu yusgi lil xadiisi bi samcihi wa bi qalbihi wa laallahu adra bihi. Baykat bi muy tagg ñi nga xam ne ñu am teggin lañ, nee na nit ki day wax mu koy déglu bu baax ci xelam ak ci noppam, te moo ko gën a xam li muy wax fuuf nag. Li muy wax lépp xam na ko, mais da koy déglu naan ko aha aha, loolu ci kii la bokk. Mais nit ki commencé ko ne ko waaw, mooy kii bi, mooy histoire boobu, xam naa ko, du sawar a ci wax, day kii. Même boo ko xamee, bàyyi ko ba mu wax ba mu jeexal. Fekkee am nga loo ci xam le ne nga ne ah, man kat sax man li nga wax noonu man nii laa ko déggee woon, xam naa dañoo xaw a wute version, daal koy fekkee da nga ko bëgg a jubbanti, juum na wala yokk na wala dara, nga ne ah, man nii laa ko déggee woon nag, daal koy wax, daal koy wax lii ak lii, lii ak lii. Nee na wa taraahu yusgi lil xadiisi bi qalbihi wa bi samcihi wa laallahu adra bihi. Kon fala takun ila aljawaabi saabiqa xatta tara gayraka fiha naatiqa. Bul njëkkante di tontu ba keroog ngay gis, nga gis keneen daal di wax, ko defee nga soog a wax. Nee na fa kam raaytu min ajulin saabiqi. Nee na bariwaa na ma gis ku yàkkamti di tontu min gayri fahmin, ca comprendre ca xamul. Nee na kooku bil xataa'i naatiqi, lu ci ëpp day juum. Insaa yi ñu wax dara rek di tëb daal di wax, wala balaa ngaa yeggale rek mu wax ko, te fekk moom xamut fa nga jëm, mu tontu ko fekk du noonu, mu daal di juum. Mais da ngay déglu ba wax ji jeex, wax ji daaneel. Kon dagg nit tamit loolu ci la bokk. Nit commencé rek nga daa koy dagg. Loolu nag dañ ciy tàggatu, ñun ñëpp dañ koy def yenn saay ci ay jotaay, nit ki wax rek nga dagg ko. Moo tax ñun suñ jotaay kenn du dégg, kenn du dégg. Benn waaye daf ñuy fekk jaamia ci beneen jinsiya la bokk, mu ne yéen sénégalais yi da ngeen di toog di wax, ñëppay waxandoo, ñëppay comprendre. Mu ne loolu daal la ko jaaxal, ñëppay waxandoo.
Chinois yi ñoom dañuy wax naan laa yatakallamu isnaan fi majlisul uqala. Dafa am seen benn masal mu ne ñaar duñ wax ci jotaayu ñu am xel. Jotaayu ñuy am xel ñaar duñ waxandoo. Ñaar bu ñu waxandoo kan la ñuy dégg? Mu ne yéen daal ñëppay waxandoo, su ma ñëwee seen jotaay ñëppay waxandoo, ndax ñu dañuy nekk ci néegi di coow rek, di coow rek, ñëppay waxandoo, ñëppay comprendre tamit. Nee na loolu moo ko jaaxal. Kon loolu nekkul lu gën, bu kenn di wax ñëpp dañ ko war a déglu ba mu wax ba daaneel keneen wax, ba mu wax ba daaneel keneen wax. Wante boo xoolee télé bi rek débat yi fay am, kii day wax keneen, keneen commencé wax, keneen commencé wax, wala kii wax rek nga am loo ci loo ko bëgg kii rek nga daal di koy dagg wax. Nee na yàkkamti googu nit ki di yàkkamti ci jotaay yi bay juum, nee na loolu azra bihi dalika fil majaasi, loolu daf koy wàccee ci jotaay yi, daf koy wàccee, day xeeblu boppam. Azra bihi dalika fil majalisi inda zawil albaabi wa tanafusi, ci boroom xel yi loolu muy def moom waa jooju di yàkkamti, loolu daf koy wàccee, daf koy suufeel. Nee na wa qul ida ayaaka zaaka al amru maa lii bi ma tasalu anhu xubru. Nee na buñ indee dara laaj la dara, loolu xaw laa të, amoo ci xam-xam bu leer, nee na lan ngay wax? Maa lii bi ma tasalu anhu xubru, yow mii kat li nga may laaj awma ci xam-xam. Boroom xam-xam yi dañ daan wax ne nisful ilm la adri, ne xaaju xam-xam mooy ne wax ne xamuma. Ne wax ne boroom xam-xam bi bu moyee la adri, maanaam bu bàyyee wax la adri, kooku usibat maqaatilu, maanaam jam ko day yomb. Boroom xam-xam boo xam ne bàyyi naa wax xamuma, luñ ko laaj sax bu dee xamuma daan loolu dinañ ci indi ay leeral, wala commencé di falsafa, di indi ay lu lenn lu nekk mu dugg fa, ci fekk moom xamu ko, lii mu ngi koy soog a dégg. Am na ñoo xam ne ñoom duñ wax xamuma moom, loo leen laaj dinañ ne lii mas naa koo gis, wala mas naa toog ak ku koy wax, wala mas naa ci am histoire, wala lii dal na ma, wala lii nangam. Faw ñu wax ca dara, waaye lii xawma ko moom duñ ko wax. Ca benn waay jóge na dëkk bu sori ñëw ci imam Malik. Ca imam Malik moo nekkoon ci jamono jooju mooy muftil Madina, laa yufta wa malikun fil Madina, kenn du ifta fekk Malik a ngi Madina. Loolu dafa siiwoon, wax ju siiw la. Nit jóge bu sori indi ay masalaam, ñu yen ko ay masala, kenn ku nekk boo demee laajal lii Malik, laajal lii Malik. Mu indi wax ju laaj masala yu bari, lu mu wax rek Malik nag xaw ma ko, Malik nag xaw ma ko. Mu ne ko waa yow Malik, man fu ma jógee dafa sori, ca ñi nit ñi dañuy xaar ma indi leen ay tontu, léegi su ma demee lan leen di wax? Mu ne ko boo demee wax leen ne Malik xamu ko, boo demee wax leen ne lii nga laaj Malik xamu ko, parce que ci diine la, dafa fort. Boo ci waxee dara loo xam ne lu wóorul la, wala loo xam ne dañ ciy sikk sàkk, wala loo xam ne yow amoo ci yaqin ne masala bi nii la, wala nga naan yaakaar naa daal masala bi lii la, li ma gën a am yaakaar daal, wala mas naa liir daal fenn, wax loo xam ne leerul la, yaa ngi dugal sa bopp ci musiba, surtout ci diine. Mais même bu dul ci diine sax, lépp loo xamul da ngaa war a ne xamuma. Moo tax ñuy wax naan ñi xamut buñ noppi woon jàmm day am. Maanaam li problème yi am yëpp mooy ñi xamut dañoo bokk ci wax ji. Maanaam ñi nga xam ne xamuñu, foo dugg rek ña nga xam ne ñoom xamuñu ñoo yor wax ja, ñoom ñooy bari wax foofu. Ña nga xam ne xam nañ daanaka doo leen dégg lu bari, parce que ñi xamut ñoo leen muur seen wax ju bari ak seen neex làmmiñ yenn saa yi ba mooy tax nit ñi jàpp ne dañoo xam. Su ko defee nag boroom xam-xam buy ñëw di leeral di kii dana ah kii day théorie rek, xamul lu bari. Mais kee nga xam ne day neexal mbir yi, da koy wax wax ju neex, indi ay xissa, indi ay nettali, wax ju bari, ñu ne kooku moo xam. Nit ñi moom na nga bari wax rek, boo baree wax bis bu nekk ngay wax di wax, dañuy jàpp ne yow yaa xam. Koo xam ne nag moom bariwul wax, wala su waxee tuuti lay wax, wala di indi ay leeral, moom nit ñi daal duñ sawar ci ay mbiram. Moo tax na boroom xam-xam yi suulu, ñi nga xam ne ñoo xamut yëkkatiku, ñoom la ñuy jox micro yi ci fépp, boo demee télévision yi fépp ñoom la ñuy gën a yaatal, ñuy wax rek di réeral nit ñi. Moo tax suñu borom moo tax yonent bi saa sallam doon na ko wax ne inna Allaha la yaqbidu al ilma intizaan yantazicuhu min qulubi al ibad, walakin yaqbiduhu bi qabdi al ulama xatta ida lam yabqa aalimun aw xatta ida lam yubqi aaliman Ittaxada annaasu ruusan juhaalan fa su'ilu fa aftaw bi gayri ilm fa dallu wa adallu. Nee na suñ boroom subhanahu wa taala buy jël xam-xam, buy wàññi xam-xam, ndax xam-xam diine day wàññeeku ci kaw suuf nànk-nànk, day wàññeeku. Waaw, yonent bi saa sallam mas na wax na ne jamono bu ñëw rek, jamono ba ko topp moo gën a yées, moo koy gën a yées ba keroog yowmal qiyaama. Bépp jamono buy ñëw rek mooy gën a yées ba ko jiitu. Te nu mu koy gën a yéesee mooy xam-xam bi nga xam ne mooy dundal nit ñi ci wàllu diine, xam-xam bi nga xam ne mooy defar àdduna mooy wàññeeku. Li koy wàññee nag mooy nekkul ne boroom xam-xam yi ñooy faatu de, nekkul ne day rocci xam-xam ci dënn boroom xam-xam yi de, waaye nee na boroom xam-xam yi dañuy faatu di wàññeeku nànk-nànk, ñu dem ba boroom xam-xam dootu fi des, nit ñi ay ñoo xam ne ñu réer la, ñu xamut, dem dal di akimoo place yooya jël ko, nit ñi di leen laaj ñu leen di réeral, nit ñi di leen laaj ñu leen di réeral. Kon wax xamuma dafa am solo. Moo tax mu ne fa zaaka chatru al ilmi inda al ulama kadaka ma zalat taqulu al xukama. Nee na loolu mooy xaaju xam-xam ci boroom xam-xam yi, nisful ilm la adri. Wassamtu faalam bika xaqan azyanu in lam yakun indaka ilmun mutqanu. Nee na assamtu, noppi, moo gën a rafet, moo gën a taaru, moo gën a taaru ci yow, moo gën fuuf fekkente ne amoo xam-xam bu xereñe, bu wóor, boo mën a wax. Te noppi sax dafa am solo. Jekki-jekki rek maanaam noppi, dem ci ab jotaay nga ne cell toog noppi di déglu, di déglu. Dañoo wax ne nit ki feeg waxul rek nit ñi xamuñu yaay kan. Boo demee ci ab jotaay nag tekk rek toog nii, kenn mënta xam kii ku baax la, wala ku am xam-xam la, wala borom xel la, wala kii, duñ mën a xam yow yaay kan, maanaam du la mën a découvrir fekk waxoo. Yaay nag toog rek na cell, waaye soo waxee rek ñu xam la, ñu xam foo féete. Nee nañ dañuy nettali Abu Hanifa dafa nekkoon ci ab jotaay di jàngale, ci ab jotaay di jàngale ay ndongaam. Benn waaye dugg si ba waajoo xam ne boo gisee, macha Allah, mi ngi sol ay yëru yu rafet, yor melokaan kii sikkin, boo gisee boroom xam-xam nga koy foog, boo xam ne moom macha Allah. Bi mu ñëwee rek, Abu Hanifa daal koy xaw a kii, daal di bank tànkam ne ah, kii kat xañ na kilifa la. Mu ñëw toog toogaay bu jekk. Abu Hanifa di jàngale, di jàngale ba àgg ci benn masala, wax ne ba àgg ci koor, ba ñu wax ne naan bu ñu dog, bu jant bi sowee, bu jant bi sowee la dog di jot. Mu yëkkati loxoom ne ko bu jant bi sowut, bu jant bi sowut nag nu ñuy def? Abu Hanifa daan ne léegi de mën naa tàllal samay tànk, war naa mën a tàllal samay tànk. Ne aana li Abi Hanifa an yamudda rijlayhi. Kon boo waxee rek da ngay daal di feeñ. Moo tax yenn saa yi ak noppi dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Nee na iyyaka wal ujba bi fadli ra'yika. Nee na iyyaka wal ujba bi fadli ra'yika. Nee na bul yéem sa xalaat. Bul toog si ab jotaay rek, yow lu ñu wax rek nga ne man sama xalaat mooy li dëgg. Yow li nga xalaat rek mooy dëgg. Yéem sa xalaat lool. Ku wuute yow nga ne kooku moom xel mi neexut, wala li muy wax tegu ko fenn. Yow rek, yow li nga wax rek, yow yaa teg fenn li nga wax. Yow rek yaa am ay argument, yaa am ay preuve, ñeneen ci des seeni xel baaxut. Nee na bul yéem sa xalaatu bopp ba mu ëpp. Waxdar jawaabal qawli min xataika. Na nga moytu booy tontu, na nga moytu juum. Ci yéem gi nga yéem sa xalaat googu mën na laa yóbbee ba ngay juum. Kam min jawaabin aqaba nadaama. Nee na bëri waa na ay tontu yoo xam ne la muy jural boroom mooy rëccu. La muy jural boroom mooy rëccu, mooy wax foo warta waxee, wala gaaw a àtte ci benn mbir, gis dara rek daal di àtte. Man ngaa dugg ci jàkka ji, gis ñuy julli, nga gis am ko toog fee, nga ni kooku day ku bon la, man dugg naa jàkka ji nit ñi julli mu toog. Te yow xamoo mbir mi nu mu demee dëggantaan, xamoo ko, amoo ci benn tasawur, da nga ko dugg rek gis ko mu toog nit ñi julli. War ngaa jéem a gëstu lan la, lan moo waral mu toog nit ñiy julli. Est-ce que julliwul woon ba pare ñëw ci jàkka ji toog, te fekk xamul ne dafa war a dugg ànd ak ñoom naafila, xamu ko. Yooyu yëpp mu amu ci xam-xam. Ak yeneen ak yeneen nga xam ne da ngay gis nit def loo xam ne am muxaalafa la, Wala loo xam naka sudul noonu la rek nga gaaw dal koy àtte. Déedéet, da ngaa war a xam mulaabasaat yi, xam lan moo waral loolu ba pare soog. Su boobaa nag booy joxe àtte, àtte boobu day nekk àtte bu maandu. Mais gis nit toog nii rek wax dara nga àtte ko, koo xam ne yaa ngi koy soog a gis, wala koo xam ne ci télé bi nga ko gis, wala koo xam ne da nga koo romb rek nga àtte ko, nga gis mu def dara nga àtte ko ci saasa, waa ji ku bon la, ku nangam, ndax lan, dama ko gis muy def nangam. Loolu tamit nañ ko moytandi ko. Balaa nga àtte da ngaa war a xam qadiya bi nu mu demee dëgg-dëgg, da ngaa war a xam li wër lépp nu mu demee, su boobaa nga soog a mën a àtte. Kon moo tax mu ne faxtanimi samta maa salaama, mu ne noppi ci la mucc nekk, ci la mucc nekk. Kam min al ilmu bahrun muntahaahu yabudu, nee na xam-xam géej la boo xam ne amul fu mu yem, amul fu mu yem. Laysa lahu haddun ilayhi yuqsadu, amul ab daytal wala limite bu naan fii la xam-xam yem, boo fa àggee yow jeexal nga xam-xam. Déedéet, da ngay jàng rek di dem, chaque jour ngay découvrir lu bees, bis bu set loo dund ci àdduna, bis bu set da nga dégg loo xam ne mosoo koo dégg ci ba nga juddoo ba tey. Bis bu set boo ubbee téere di nga gis loo xam ne mosoo koo gis ba nga juddoo ba tey. Kon xamoo lépp, kon xamoo lépp. Moo tax mu ne walaysa kullul ilmi, walaysa kullal ilmi qad xawaytahu, du bépp, du xam-xam lépp moom nga mën a, moom nga peeg. Nee na ajal, aha, mu ne walal ushra, même dixième xam-xam, xam-xam bu ñu ko xaajoon 10 xaaj, benn xaaj bi sax nee na peegoo ko. Walaw axsaytahu wa ma baqiya alayka minhu aktharu, li des ci loo xamut mu ëpp li nga xam. Boo jàngee ba àgg fa nga mën a àgg, na nga xam ne yow li la dese ci lu ñu war a xam moo ëpp fuuf yow li nga xam. Li nga xam lu tuuti la ci li nga xam ne moom nga xamut. Wa ma baqiya alayka minhu aktharu mimma alimta wal jawaadu yaasuru. Nee na nag yenn saa yi nit ki dina xam ba noppi daal li juum, fakkastalu, gawar dana fakkastalu. Ki nga xam ne moom moo mën a war fas lool, man ko def nu nekk, yenn saa yi fas wi fakkastalu, wala yenn saa yi fasu naaru góor wu mën a daw, yenn saa yi dana fakkastalu. Mais boroom xam-xam tamit kon yenn saa yi dina juum, waaye bu juumee bul defee ne wërta juum ba nga commencé di ko wax lu nekk, wala di ko jànni, wala di bëgg a weddi li mu defoon yépp ci xam-xam, fi mu jaaroon yépp ci xam-xam ak li mu jariñ nit ñi. Mu juum benn juum, wax loo xam ne dafa juum, benn xalaat boo xam ne dafa juum, wala loo xam ne daf cee wuuteeg sharia, wala benn doxalin, wala nga gis ko mu def dara nga naan ak kii fi ma ko tegoon, kii daal bett na ma, xam-xam bi mu am yépp nekkate moom lii da koy def. Déedéet, da ngay xam ne nit la, day juum, dafa juum. Bul effacer lu baax lépp li mu amoon ci benn juum boo gis wala benn erreur bu mu def, nga effacer lépp loo xam ne lu baax la woon. Maanaam bul gaaw a àtte nit. Même ci masalan, man saa yi mën ngaa ñëw ci borom boobu, benn borom xam nga nuyu ko fayu la, nga ne waa jooju de nekkate bett na ma, mu ko nuyu fayu ma. Fekk boobu mën naa am ma ngi am problème bu mag a mag a mag ci bopp bi, wala mën naa am boobu mi ngi jàpp di wax ak keneen wala dara, bàyyiwul xel sax nuyu bi nga ko nuyu. Loolu nekkul jikkoom wala dara. Yow ci benn geste boobu rek nga ko atte ne moom nit ku doy waar la, nit ku ñàkk yitte la. Ci benn bis rek nga xam ne yow benn heure, benn minute nga ko gis jëflanteeg moom noonu, mu def la loolu, nga ne moom noonu la mel. Déedéet, balaa ngay wax nit ki noonu la mel, day fekk nga xaw a dund ak moom lu xaw a yàgg tuuti, nga xaw a dund ak moom tuuti, di ko gis, wala nga laaj ko ñi ko jege ñu wax la. Mais benn geste daal buñ ci àtte doomu aadama, loolu lu jara moytandiku la, ndax nit day juum ku mënta doon. Boroom xam-xam tamit bu juumee, waree su ko miimal juum gi. Nga gis ñoo xam ne tamit ci beneen côté lay nekkee, boroom xam-xam day juum, ñu sax ne juumut, du kuy juum, juumut, yow yaa juum. Fekk moom bu juumee dañuy nangu ne juum na. Ñéppay juum, ku dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day juum. Kullun yuxadu min qawlihi wa yurad. Loolu imaam Malik waxoon. Ñépp kenn ku nekk dañuy jël, am lu ñuy jël ci say wax, am loo xam ne dañ la koy delloo nag, ba mu des yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu juumee, loola mu juum na nga ko tegee ne, waaye moom jëmmam na nga ko ko sàmmal ba bul yàq deram, bu ko wax lu ñaaw, Bul effacer la nga xam ne moom la defoon, moom la nekkee woon ci woote ci dëgg, moom la nekkee woon ci lu baax. Kon nee na fa kun lima samictahu mustafhima in anta la tafhamu minhu lkalima. Nee na loo dégg rek boo ko comprendre wala boo ci amul xam-xam bu bari, na nga ko laajaat, na nga ko laajaat ki ko wax ba mu expliquer la ko ba mu gën a leer, balaa nga cay développé di wax loo ca xamut. Boo déggee dara leerut, mel ni ay rumeur, léegi ay rumeur dafa bari, ay rumeur léegi dafa bari. Ndax lan? Ni ñuy tasaaree ay rumeur moo yomb. Sa benn audio ngay jël rek daal di tasaare, ñu naan partagé, la ngay gis naan partagé leen audio yi, ci yow xamoo li ngay partagé, li ngay partagé lan la. Wala ñu envoyé la audio rek ne ku ko partagé di nga am nangam balaa nga tëdd nangam nangam, na nga ko partagé 10 personnes, nga daal di partagé, xamoo li nga partagé lan la, doo ko déglu sax. Am na ñoo xam ne li ñuy partagé duñ ko déglu de, ñoom seen bopp rek mooy lii am na solo, jàpp nañ ne am na solo te dégluwuñ ko. Loolu musiba la. Nga partagé loo xam ne mën naa lor doomu aadama, loo xam ne bidaa mi ngi ci, wax loo xam ne naka sulu noonu tamit mi ngi ci, loo xam ne waxi caaxaan mi ngi ci. Am na ñoo xam ne dañuy partagé lu nekk, luñ jot seen téléphone partagé nañ ko. Dafa mel ne ñoom dafa am ñoom dañ leen di fay ci partage. Buñ xëyee ca partagé wuñ duñ am jàmm, te duñ xool li ñuy partagé, ay photo, partagé photo, partagé vidéo, partagé ay caaxaan, lu nekk nga partagé ko nit ñi, ca doo segg mbir mi lan la ba xam lii boo ko yóbbee dana am njariñ wala lii du am njariñ, lii lan lay yóbbee nit ñi, day yàq wala day defar. Am na part, am na yoo xam ne boo ko tasaaree ci ay nit mën naa yàq lu bari foofu. Yooyu yëpp war nga koo xam balaa ngay jokkale ay wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kafa bil mar'i kadiban an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Nee na fen doy na ci nit ki muy nettali lépp lu mu dégg. Lépp lu mu dégg faaw dana ko jekk, faaw dana ko nettaliwaat. Te bokk na ci nettali lépp loo dégg mooy lépp lu agsi ci yow ci audio wala nangam, lu mu mën a doon rek yow di nga ko jokkale ñeneen. Yooyu jar naa bàyyi xel. Alqawlu qawlaani fa qawlun taaqilu. Nee na wax ñaar la daal, mooy wax boo xam ne bu ñëwee da nga ko xam, comprendre nga ko. Wa axarun tasmauhu fa tajhalu. Beneen wax mu ñëw yow amoo ci xam-xam, yaa ngi ko dégg amoo ci xam-xam. Ñaar yooyu rek la. Wa kullu qawlin fa lahu jawaabu yajmauhu albaatilu wassawaabu. Nee na bépp wax am na tontu. Tontu li mën naa nekk lu wér, mën naa nekk lu bañ a wér. Yow yaay xool nag lan ngay tontu, yow yaay xool lan nga cay wax. Kon daal fii li mu bëgg a jàngale mooy nit ki di taqoo lu baree bari ak noppi, ak noppi, di taqoo lu baree bari ak noppi. Bu ñu waxee noppi nag, waxuñ ñu nga noppi ci dëgg. Bul noppi nag ci dëgg nag ci bërëb boo xam ne war nga faa mën a leeral dëgg. Boobu boo fa noppee ci dëgg nag, noppi googu moom noppi gu ñuy ŋàññi lay doon. Noppi googu du nekk noppi gu ñu sopp, du nekk noppi gu ñu bëgg ci waxtu woowu. Dëgg taxaw war a leeral dëgg, nga ne daal noppi dafa baax, kon xaaral ma noppi. Déedéet, su boobaa da ngaa war a wax leeral. Kon bu doon loolu, kon suñ borom du yebal yonente yi ñuy wax di leeral dëgg, wax ne borom xam-xam yi ñooy wutu yonente yi ci leeral. Bu doon borom ñëpp dañoo noppi rek, kon musiba am. Faw ñuy al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar ci diine la bokk, ci diine la bokk. Dañoo war di wax, di digle lu baax, di tere lu bon, ca loolu làmmiñ da koy def, làmmiñ moo koy def wax. Kon lenn lu ne dafa am palaasam. Noppi am na palaasam foo xam ne da nga xam ne fii noppi moo fa gën, noppi moo fi ëpp njariñ. Am foo xam ne fii kat nga wax ak na nga war a waxee moo fa ëpp njariñ. Walil kalaami awwalun wa axirun fafhamhuma wa zihnu minka xaadiru. Nee na wax boo gis day am tàmbalema, am fu mu jeexee. Bul dégg tàmbalema wax ji rek nga daal di commentaire, nga daal di wax. Am na ñoo xam ne seetaan vidéo di ñuy déglu tuuti rek daan baax na, doy na, commencé na commentaire waa ji la mu wax. Fekk boo continuer woon tuuti rek mën naa am leeral na lu bari, mën naa am leeral na lu bari ci li nga xam ne yaa ngi ko ci doon critiquer, parce que déglu woo ko. Wala ñoo xam ne dañuy ñëw rek daal déglu fin bi. Moo tax dagg ay vidéo doy waar, dagg ay vidéo baaxul. Nit ki wax lu bari, wax 15 minutes, 20 minutes, nga ñëw dagg si benn une minute daan ne lii la wax. Fekk dafa am contexte bu taxoon muy wax ci une minute boobu, loo xam ne fekk dégluwoo troisième minute bi, quatrième minute bi, doo xam wax ji lan la. Wala fekk di dégluwoo la ko jiitu, doo xam wax ji lan la. Nga ñëw ñu daggal la ci benn extrait bu ndaw, Ne la lii la wax, nga daal koy jël, daal koy tasaare. Dañuy gis ñu bari dañ koy def, pare ñu daal di ñëwaat nag, damaa juumoon, damaa kii woon, fekk yàkkamti moo ko yóbbee. Moo tax wax dafa am début, am fin, da nga koy déglu lépp nga soog a mën a àtte. Moo tax mu ne: laa tadfa'i al qawla wala taruddahu xatta yuaddika ila ma baadahu. Bul delloo wax ji daal koy sànni, lu dul ne da ngaa dem xóotal ba xam la nekk ca ginnaaw wax ja, wax ja yépp fa mu yem, fa mu commencé, fa mu tàmbalee, nga soog a mën a weddi wala nga soog a mën a saxal. Nee na: fa rubbama aya zawi lfadaili jawaabu ma yulqa min almasaili fa yumsiku bisamti an jawaabihi inda ictiraadi shakki fi sawaabihi. Nee na nit ñu baax ñi, ñu am ay ngëneel, yenn saa yi ñu wax leen wala ñu sànni leen ay masala yoo xam ne dafa leen di të wala day jafe ci ñoom. Nee na ñu daal di noppi, fas noppi, bañ koo tontu. Bu fekkente ni am nañ ci sikk sàkk, même bu fekkee am nañ ca xam-xam waaye xam-xam bu wóorut, ña ngi cay sikk sàkk, nee na ñoom la ñuy def mooy dañuy noppi, bañ caa àddu, bañ caa wax, ndax wax léegi day dem fu sori, surtout jamono ji wax day dem fu sori. Fi mu toll nii, ni may toogee di waxtaan ak yéen nii rek, nekkul ni yéen kese yéen a may dégg, am na ñeneen ñu nekkul fii ñoo xam ne ñu ngi dégg li may wax. Kon su fekkente ne wax jooju yow seggoo ko ba xooloo ko, mën ngaa dugal ci ay nit seen bopp loo xam ne wérut wala loo xam ne saxut, ca fekk ñoom duñ la mën a gisaat sax bay xam ba xam yow dellu nga ci ginnaaw wala delloo ci ginnaaw wala yu demee noonu. Nee na nag: walaw yakunu alqawlu fi lqiyaasi min fiddatin baydaa inda annaasi, idan la kaana samtu aynun min dahab, fafham hadaka allahu aadaba talab. Ci mujjanteel gi, ci fin bi, mi wax ne kon bu fekkonte ne nee nañ wax bu dee mooy argent, mooy xaalis, bu fekkee xaalis lay tollool, nee na kon noppi kon or lay tollool, te or moo gën a foor xaalis. Nee na bu dee wax dañ koy xayma ne moo xaalis ñoo tolloo, kon nee na kon noppi kon day tolloog li nga xam ne mooy or. Nee na kon fafham, na nga dégg, hadaka Allah, Yàlla na la Yàlla gindi, teg la ci yoon. Nee na na nga dégg lan aadaaba talab, teggin yi nga xam ne kuy sàkku xam-xam da ko war a meloo. Kon lii mooy urjuza bi nga xam ne moom mooy al-Lu'lu'i, moom la bind, di ko ñaax ñi nga xam ne dañuy sàkku xam-xam ci seeni comportement ak ci yenn ci ay jikko ak xër gu ñu war a xër ci sàkku xam-xam, muy ci mokkal ak dégg ak di munazara ak di muzakara, mooy di répéter ak di nafar li nga xam ne mooy xam-xam. Loolu mooy tax nit ki am xam-xam, ak tamit woyof ci xam-xam, bañ a rëy, bañ cee am ak am kersa ci sàkku xam-xam, bañ ak li nga xam ne mooy taqoo ak noppi, taqoo ak noppi gu baree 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 bari, ba bañ a wax loo xam ne amoo ci lu leer. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ana Abu Salim? Fekkee ku am ay question wala dara, insha Allah. Salaam. Waaw, li ñu doon wax mooy nit ñi ay melokaan lañ, maanaam nit ñi ay façon lañ, ay xeet yu wuute lañ. Ni Yàlla wuutalee ci seen jëmm ci wàllu kàttan, ki am kàttan gu bari, ki am kàttan gu digg doom, ki am kàttan goo xam ne bariwul kàttan, noonu la it seen kàttan ci wàllu xel noonu la demee, seen capacité ci wàllu xel noonu la demee. Ñii dañuy mokkal, mën a mokkal bu baax a baax a baax, mën a jàpp ay baat, mën a jàpp ay baat, maanaam loo wax rek mën nañ cee jaaraat, wala lu ñu xool xoolaat ko day des ci seen bopp, dañ koy capter. Am ñoo xam ne loolu xañ na mënuñu ko, mënuñu capter ay baat, mais nag am nañ xel muy dégg, muy ñaw, moo xam ne lu ñu leen wax danañ ko comprendre, maanaam dañoo gaaw mën a fahmu, amuk dégg, amuk dégg. Loolu nag ñaar yu bokkul la. Nit ki di mën a mokkal ay baat ak amuk dégg ci li ñuy wax, loolu ñaar la. Kenn ku nekk am na ci fu mu gën a mane, fu mu gën a foore. Ci loolu nag nit ki moo koy xamal boppam. Su ko defee nag muy gën a jublu, gën a jubale ay effort am ci fi nga xam ne fa la gën a mane. Fi nga xam ne daf fee xaw a faible, mu cay def ay effort tamit di góorgóorlu, bañ koo bàyyi noonu rek. Koo xam ne mokkalam dafa xawut a demee noonu, du gaaw a mokkal, wala boog bu mokkalee gaaw fàtte, kooku kenn du ko wax ne bul mokkal la ci, bul mokkal dara, déedéet. Nekkal ci mokkal gi di nab nabi, même bu dee yow li nga war a mokkal wala li ngay mokkal da nga koy wàññi sax. Bu dee ab bay téere boo xam ne ay way la, bis bu set mën ngaa jël benn bayti sax. Benn bayti boobu boo ko nekkee di ko répété, di ko répété, di ko répété, def ko comme wird, moom balaa bis boobu jeex bayt boobu dina mokk. Noonu nga koy def, bañ koo yàkkamti. Koo xam ne nag bu dee ci wàllu fahmu moom nga am, ngay jàng téere yi nga xam ne xañ na kenn du ko mokkal, waaye luñ ciy soxla mooy fahmu, lu mel ne ay fiq ay yooyu, nga jëm foofu ngir mën a am xam-xam ci côté. Kenn ku nekk daal mooy natt boppam ci bunt boobu. Waaye côté bi nga faible tamit bul ko bàyyi noonu, bul ko sàggane. Boo ci nekkee rek incha allah moom dina ñëw, ndax innamal ilmu bi taallum, xam-xam ci xam day nekk ci xamlu rek. Ci xamlu mooy bul bàyyi, bul bàyyi, da ngay takraar, da ngay takraar. Borom xam-xam yi wax ne xam-xam li koy saxal mooy ak takraar rek, amul beneen beneen beneen, di baamu rek, di ko baamu, loolu rek mooy moom mooy saxal xam-xam. Aha, yàgg kenn amul beneen kii yow. Waaleykum salaam. Yëkkati kàddu waaw. Waaw, li nga xam ne mooy niya, mooy yéene. Yéene loolu mënta ñàkk ci kuy sàkku xam-xamu sharia. Xam-xam sharia bi ñuy sàkku muy xam-xamu diine, li mu wuteeg yeneen xam-xam yi mooy ni mu ko gënee noonu la amee tamit benn xutuura, mooy danger bu ci nekk. Bu ci mooy lan? Mooy bu ci nit ki amul yéene bu sell, xam-xam boobu moom bay boobu mu tege ko ne dem wuti leneen. Moo tax al imam Ahmad day wax ne al ilmu laa yaadiluhu shay ida saxati niya, maanaam xam-xam amul dara luy tolloog moom, waaye nag kañ bu yéene ji sellee. Yéene ju sell nag boroom xam-xam yi ñoom dañ ci daan liggéey, dañ ci daan góorgóorlu di ci liggéey. Sufyaanu Thawri daf daan wax ne maa aalajtu shay'an ashadda alayya min niyati innaha tataqallabu alayya. Nee na amul lu ma gën a sonal ci sama yéene, maanaam sama yéene ci jàng xam-xam ci sharia wala ci diine moo ma gën a sonal, ndax day wëlbatiku. Damay yéene lu baax, jekki-jekki rek mu soppeeku, ma am dara lu ma ci dugal, doomu aadama boo xam daf may tagg wala gis dara mbiri àdduna wala alal wala nangam, loola xaw a soppi yéene ji, day wëlbatiku. Waaye nee na saa bu wëlbatikoo rek da nga koy tegaat ci yoon. Kon yéene seytaane moom du la bàyyi yéene ji di sell Yàlla rek tax, faaw dana am lu mu ca dugal ci ay bëggi-bëggi bakkan, ay bëggi-bëggi bakkan. Bakkan dafa bëri ay bëgg-bëgg. Bëgg-bëggi bakkan bokk na ci alal, bokk na ci tur ak gis. Loolu bokk na ci li bakkan gën a bëgg, mooy fu mu toll nit ñi di ko kii, maanaam cheikh ak nangam, ku waaju ku am xam-xam ki, ku taxaw ki, nangam nangam, ay wax yooyu ñu lay nit ñi di wax yooyu. Nit donc nit doomu aadama loolu da koo bëgg, même bu waxee ne bëgguma ko sax, dëgg ni ko Yàlla mooñee dafa bëgg loolu, day bëgg ñu koy tudd, ñu koy tagg, ñu koy nangam nangam. Léegi bu fekkente ne moom bis bu set saa buy wax rek loolu rek lay bàyyi xel, moom loolu kese moo ko tax a jóg, kooku ku yéeneem yàqu na. Waaye bu fekkee mi ngi koy fexe, mi ngi koy fexe, mi ngi góorgóorlu, saa bu loolu ñëwee ci xelam rek mu puus ko, mu puus ko, muslu Yàlla ci seytaane, gën a bàyyiwaat xel yéeneem. Loolu moom day wane kon yéene ju sell lay wane, ndax yéene ju sell, ku am yéene ju sell moom mooy xalaat loolu, moom mooy xalaat di wax ne man est-ce que sama yéene baax na wala baaxul, ak di wéet di wax naam est-ce que sellal naa wala sellul. Kooku ku yéenam sell moo koy def.
Mais ku yéenam sellut moom yoonam nekkul ci loolu, moom yéenam sellut moom jubluwu ci dara Yàlla. Moom kon du nekk foofu di wéet boppam di xalaat naan est-ce que sellal naa, est-ce que sellalu ma. Kuy def loolu rek kooku na am yaakaar bu rafet, xam ne kat mi ngi góorgóorlu pour yéenam sell, mi ngi góorgóorlu pour yéenam sell. Benn borom xam-xam yi dañ daan wax naan talabna al ilma li gayrillah fa aba an yakuna illa lillah. Nee na bi ñuy doog a commencé di sàkku xam-xam dañ ko sàkk woon te Yàlla taxut, waaye bi ñu demee ba gën a xuus ci xam-xam, xam-xam ci boppam moo ñu yar, xam-xam ci boppam moo ñu poussé daan ñuy jëmale ci yéene gu sell. Kon xam-xam boo tàmbalee nga jàpp ne si yéene sellul ko damaa war a bàyyi, déedéet, na nga continuer rek, yéene ji suñ borom subhanahu wa taala dina la ko defal ci xam gum xam sax ak sa bëgg xam-xam ak nekk gi nga ciy nekk, suñ borom subhanahu wa taala dalay defal yéene ju sell, dalay defal yéene ju sell. Kon loolu moom nit ki noonu rek la ciy def, di ci góorgóorlu, di bëreeg bakkanam ba yooya mën a mucc ci bëgg-bëgg yi nga xam ne mooy taqal yéene.
Lan ngay conseil koo xam ne day sàkku xam-xam pour moytu yan?
Pour mu
Day sàkku xam-xam.
Waaw.
Lan ngay conseil pour moytu yan?
Waaw. Pour mu moytu
Yan pour mu bañ ko yàqal sàkku xam-xam.
Loo xam ne pour mu moytu ay mbir yoo xam ne da koy yàqal sàkku xam-xam. Waaw, sàkku xam-xam dafa am lu ñuy tuddee al awaiq, mooy yoo xam ne day tax doo mën a sàkku xam-xam. Ibnul Qayyim da koy tuddee yooyu al awaiq la ko tuddee, wal alaiq wal awaid. Ñett yooyu kuy sàkku xam-xam da ko war a moytandiku. Al awaiq mooy mbir yi nga xam ne ay gàllankoor la, ay gàllankoor la yoo xam ne day tax doo mën a sàkku xam-xam. Ay gàllankoor yoo xam ne day tax doo mën a sàkku xam-xam. Moo xam wut alal la, wala moo xam ay grand place la yoo xam ne day sànq sa waxtu, wala nekk ci ay mbir yoo xam ne mën nga cee dekk ay temps yu baree baree bari te du la amal njariñ, lu mel ni li xew jamono yi, seetaan ay match football yu gudd gudd gudd, nekk ci ay WhatsApp ci heure yu yàgg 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 yàgg, ci réseaux sociaux yi yàgg yàgg yàgg. Yooye boo ci barilee, fekkee da nga koy def lu baree baree bari, mën naa tax doo mën a am xam-xam. Parce que yooye mën nga cee yàgg loolu, mooy après boo ci génnee daanaka da ngay gis ne jariñu woo lu bari de, maanaam jariñu woo lu bari. Dafa am lu ñuy tuddee xam-xam ak lu ñuy tuddee ay culture générale, ay for fii dara, for fii dara, loolu du xam-xam. Mën ngaa dugg ci Facebook nag, WhatsApp, leen lu nekk nga dugg fa, xam américain yay naaw fee, xam la ñuy defar fee, bomb ba ñuy defar fale, xam guerre yi, di xam ay xibaar. Loolu ay xibaar rek nga xam. Am na ñoo xam ne ay xibaar dañ cee xam lu ne, actualité benn du leen raw, mais amuñu xam-xam. Loolu du xam-xam. Actualité du xam-xam, xam ay xibaar du xam-xam. Ay journal rek la ñuy lire, ñu naan diw dafa am culture générale, mu jàpp ne am na xam-xam. Fekk yow loolu du xam-xam. Xam-xam boo xam ne buñ taasir la, boo xam ne dafa am base bu dëgër, xam-xamu sharia, kooku da ngay dem ci téere, da ngay jàng ci téere yi, dem ñu tëralal la ko. Mat fànn bu nekk nga xam koo xam ne mën na ko, mu tëral la ko. Bu naxu nga dem ci ku dégg luxa, xam naxu, mu tëral la ko, nga mokkal ci benn fànn. Noonu nga koy toppee fànn bu nekk. Foofu ngay tabaxee li nga xam ne mooy fondement wu am xam-xam. Mais doo nekk fee di déglu fee, liir fee, coppati fee, yooyu noonu du tax nga am xam. Mën na laa jox nag ay maalumaat nag ci sa bopp, mën nga am ay maalumaat ci sa bopp yu baree baree bari, mais du am xam-xam boo xam ne mu asal lay doon. Ay xam-xam mu asal yi moom da ngay dellu ci qawaid yi, ci règle yi, nga di ko jàng. Ñun ñu koy wut borom xam-xam boo xam ne da koy jàng, am programme bu leer, téere bii lay jàng, bu jeexee ma jël bii, bu jeexee ma jël bii. Mais des fois nga déglu dar, nga déglu dars bee, des fois nga déglu fee muhaadara, déglu fee kii. Loolu dëgg la, koo xam ne moom ne wërta bëggut a nekk borom xam-xam, maanaam amut projet nekk borom xam-xam, mën naa def loolu, am problème, mën nay déglu di kii fee di kii fële. Mais ku am projet nekk borom xam-xam ci diine bu nit ñi di déglu, kooku moom dafa war a am programme bu leer boo xam ne plan bu leer ci boppam lay doon, ne lii lay jàng ci at mi, at mi lii lay jàng, at mi lii lay jàng, at mi lii lay jàng. Moytu li nga xam ne mooy al awaid. Al awaid mooy li nit ñi tàmm di ko baaxoo def. Ñu ne tey daal moom buñ ñëpp waa kër gi moom bu ngoon jotee ñëpp dañu war a génn toog fii naan ataaya.
Nga xam ne dañ koo taamu. Yow moom yi nit ñi taamu, yow warut a bokk sa programme. Même bu la nit ñi waxee ne ah lii fii ñëpp a koy def, yow waroo bokk ak nit ñi programme. Di dem ay xew rek, xew bu benn xew doo tardé benn xew, loolu tamit warut a nekk sa programme. Yow bokk ak nit ñi, bokk ak nit ñi li ngay wut, dafa am looy wut loo xam ne moom nga ci nekk. Nit ñi nag mën na laa wax ku ñàkk yitte la, kii dafa ñàkk yitte, mais da ngay xam li ngay wut. Nit ñi fii Sénégal moom ñàkk fi yitte daa yomb. Tuuti ngay def rek beru di tëju di kii, ñu ne ak a ñàkk yitte, moom bu néegam rek lay tëju wala nangam nangam. Waxuñu bul wax ak nit ñi, waaye nag fu nit ñi nekk nga nekk fa rek. Lu nit ñay def, nit ñi nga xam ne ñoom amuñu benn projet, yow ci projet bi nga yor, ñoom lu nekk yow nga nekk ca, su boobaa yow da nga yàq sa bopp, da nga yàq sa bopp. Kon yeneen yi ci des nag moom ay mbir la yoo xam ne suñu borom moo koy defal tawfiq, yoo xam ne mënoo ci dara. Ay feebar day tax doo mën a jàng, mais loolu ci mbiru suñu borom subhanahu wa taala la dellu, ak gudd fan ak ñi nga xam ne mooy muus. Moo tax borom xam-xam yi wax ne axi lan tanaala al ilma illa bi sittatin, mënu am xam-xam ci lu dul juróom benn. Sa unbika an tafsiliha bi bayaani. Zakaun, zakaun mooy xel am ak ñaw, wa xirsun ak xër, loolu moom ci sa bopp lay dellu, mën nga ko. Wajtihaadun góorgóorlu, wa bulgatun nga am ak yóbbal nag. Xam-xam laaj na amus tuut, bu amul dara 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 da nga tal loo lekk, loo lekk ngay tal ak loo naan ak looy wuti. Kon xam-xam wëttatee tamit nga yëngu ci dara, mën nga yëngu ci dara, mën nga am liggéey, mën nga def nangam. Raw bu fekkee mag la, mën na yëngu ci dara, am benn waxtu boo xam ne daf koy jagleel xam-xam. Zakaun wa xirsun wa ijtihaadun wa bulgatun wa soxbatu ustaazin. Lu am solo mooy ànd ak ab Ustaaz, mooy am ku lay teg ci yoon, am koo xam ne moo lay jàngal. Dañuy wax ne képp koo xam ne ay téere moo nekk ay sëriñam, kooku day sànku. Ci téere yi rek lay xool, boo waxee mu ne dinaa ko liir wala liir naa ko, du dem, du dellu ci kenn mu leeral ko, mu expliquer ko, day sànku. Kon day def na waaja defoon, gis ñu ne alxabatu sawda shifaa'un min kulli daa. Moom téere bi mu yor dafa am njuumte, alxayatu sawda lañ ci bind. Xayatu sawda mooy jaan, jaan ju ñuul. Mu liiree ko alxayatu sawda, jaan ju ñuul, shifaa'un min kulli daa, day faj lépp. Mu dem jël jaan defar ko, naan ko, dee, daal di faatu. Ndi ko yóbbee mooy lan? Ci téere yi rek la yam, demul kenn mu firil la ko. Ki lay firil, ki lay jàngal, dafa lay leeral ay ñuumte yi am ci téere yi, ak bu dara amee mu mel ne dafa am contradiction ak leneen, mu wax la ne ñaar yi amul contradiction, nii lañ koy déggee ak nii lañ koy déggee. Mais boo yemee ci téere yi donc moom da ngay sànku moom. Wa soxbatu ustaadin wa tuulu zamani, ak fan wu gudd nag ci la bokk pour mën a am nekk boroom xam-xam bu dëgër. Waaye mbir mi daal tawfiq la, nit ki day ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu koy yokk xam-xam. Su waqul rabbi zidni ilma. Yonente bi saa sallam sàkkuwul ci Yàlla, wala Yàlla waxu ko ne ko ñaanal nga yokk ma yokk la dara lu dul xam-xam. Xam-xam rek la ko wax ne ko zidni ilma, ne ko ñaanal rabbi zidni ilma, yow sama borom yokkal ma xam-xam. Wax ko zidni maalan wala zidni jaahan wa sharafan wala leneen, déedéet. Waqul rabbi zidni ilma. Loolu ñu bari dañ ko daan wax. Ibnu Taymiya dafa am ñaan bu mu daan ñaan: allahumma ya muallima Ibrahima allimni wa ya mufahima Sulaymana fahimni. Dafa daan ñaan loolu lu bare bare bare. Yow mi xamal Ibrahim nang ma xamal, yow mi déggloo Suleymaan, aaya bi Yàlla wax fa fahamnaha Suleymaan, maa ko may dégg ak dégg. Mu ne yow mi déggloo Suleymaan, Yàlla nga ma may ak dégg. Yooyu yëpp nit ki da koy ñaan: allahumma inni asaluka ilman nafian wa rizqan tayiban wa amalan mutaqabbala. Yooyu nit ki di ci nekk, incha Allah suñu borom dina ko defal tawfiq. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.